بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah, sayidina wa nabiyina wa xabibina wa shafiina Muhammad ibni Abdillah wa ali beytihi wa ashaabihi wa xulafaihi dawi lfadli waljah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo ànd bokk di seetaan, moo xam fii ci biir Sénégal la wala muy bitim réew, waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy def, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu ko nangul. Lépp luñ ci def, mu néew mu bari, Yàlla na sell ngir jëmmam ju tedd ja, ndax jëf bu sellul Yàlla soxlawu ko, ak lu mu bari bari bari. Moo tax tombu ñaareel bii ñu nekk di waxtaane ashirku billah, bokkaale ak Yàlla. Waxoon naa leen ne ñaari façon la. Bu njëkk bi mooy bi gën a bon, nga wutal Yàlla moroom. Bu ñaareel bi mooy nga jëf te Yàlla taxul, ar-riyaau bil a'mal, di jëf ngir ñu tagg la wala ngay ndéggatal. Loolu, mbokk yi, nawun wa lawnun min alwaani shirk. Laajoon nañu benn sage, benn boroom xam-xam, ne ko: manil muxlisu? Kan mooy ki sincère? Kan mooy ki sellal di jëf te Yàlla tax? Mu ne: al muxlis, ki sellal, alladi mooy ki nga xam ne yaktumu xasanaatihi, dafay nëbbu jëfam yu rafet, action yu bon yi muy def, yu baax yi muy def ci penc mi, buggul kenn ko ko xam. Da benn xadis boo xam ne alayhi salaatu wasalaam daf ci leeral juróom-ñaar ñi nga xam ne bu yowmal qiyaama ba benn ker amatul lu dul keru arsh, juróom-ñaar ñi nga xam ne fa la leen Yàlla di keral, tàngooru jant bi du leen sonal, bokk na ca koo xam ne bu ndey jooram du joxe, daf koy nëbb ba càmmoñam du ko yëg. Daf koy nëbbu ba càmmoñam du ko yëg. Moo tax kilifa ga ne: al muxlis, ki sellal dëgg-dëgg te du ngistal, alladi mooy ki nga xam ne yaktumu, dafay nëbbu, dafay dissimuler ay action yu rafet ni muy nëbbe ay mauvaise action. Ndax ku nekk ci ñun am nga lu ñaaw, am nga loo def loo xam ne bëgguloo kenn xam ko. Sutura rek nga ci bëgg fii ak fa ñu jëm ëllëg. Sa yu bon yooyu ngay nëbbu nag, boo defee lu baax itam ci penc mi, na nga ko nëbbu ndax mu bañ a yàqu. Alladi yaktumu xasanaatihi kama yaktumu sayiatihi. Wa qiila li baadihim, ñu laaj beneen nitu Yàlla, boroom xam-xam bu mag, ne ko: ma gaayatul ixlaas? Lan mooy dëggi-dëggi sellal? Waaw, li xale yi naan dañuy sellal ci koor gi, lan mooy dëggi-dëggi sellal? Mu ne sellal daal mooy nga jëf ba noppi wutuloo ci ko la tagg. An laa tuhibba mahmadata nnaasi. Am na ñoo xam ne buñ joxee, bu ñu waxul li ñu joxe, dootuñu joxe. Loolu Yàlla taxul. Ki ngay jëfal mënu laa fay. Koo xam ne ki li mu sol jotul, mënul solal keneen. Balaa muy solal keneen, na awraam ak yaramam bépp suturlawu ba noppi. Pay kenn rek ko am te mooy Yàlla. Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Te Yàlla nee na man ko def lu baax te jëf ji rafet, du ma sànk mukk say acte ak say action, dana la ko fay. Bu la ko nit ñi fayul itam, te nit ñi sax amuñu luñ la fay. Koo xam ne kii bi muy ñëw indaalewul dara, buy dem du yóbbaale dara, mën naa am sax ay bor topp ko, kooku amul lu mu fay. Ki mën a fay kenn la te mooy Yàlla. Kon ixlaas dëgg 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 mooy nga def te Yàlla tax, bul ci wut ku la tagg. Wa qaala al Fudaylu bnu Iyaad radiyallahu anhu: tarkul amali li ajli nnaasi riyaun. Gis nga ngistal ni mu mettee. Bu fekkente ne damay dem jàkka ja pour ñu ne dama ragal Yàlla, wala damay jàng alquran pour ñu ne dama neex baat, xam nga loolu ngistal la, loolu mooy ngistal.
Waaye nga ne ah man de dootuma dem jàkka ja, dootuma jàng Alxuraan, ndax su ma ko defee dañ nan damaa ngistal. Loolu ba tey ngistal la. Kon koy jéem a la def te sellal rek. Yow boo defee ngir nit ñi wax, ngistal la. Bu fekkee da ngaa bàyyi ngir ragal nit ñi wax, ba tey ngistal la. Wala amalu li ajli nnaasi shirkun. Bu fekkente ne bii da ngaa dem di jëf nag ngir nit ñi tagg la, boole nga ñaari yëf, ngistal nga ba noppi bokkaale nga ak Yàlla. Wal ixlaasu an yuaafiyaka Allahu minhuma. Ixlaas dëgg-dëgg mooy nga fexe ba Yàlla musal la ci ñaar ñi ñëpp. Kon ñi ngi ñaan suñu Boroom, Yàlla nañ Yàlla musal ci bokkaale ak li bokkaale ëmb yépp. Yàlla wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Qul taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an la nacbuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Woo leen ne leen kaay leen ñu bokk ñun ñëpp signé pacte, dëppoo ci benn kàddu boo xam ne ñoo ci bokk yem. Moo di an la nacbuda illa Allah, bu ñu jaamu kenn ku dul Yàlla. Wala nushrika bihi shay'a, te buñ ko bokkaale ak dara. Wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah, bu lenn ci ñun jàppe lenn def leen ay Yàlla, bàyyi fi Yàlla. Fa in tawallaw, bu fekkente ne dañ laa woon ginnaaw, li nga leen wax nanguwuñ ko, fa qulu ashhadu bi anna muslimuuna, nee leen seede leen ne ñun dañuy incliné wu ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla woo, bi anna muslimuun. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq. Dafa mel ne kon pare naa ak yow ci bunt bu njëkk bi nga xam ne moo di bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi, te moo di bokkaale ak Yàlla. Su neexee Yàlla, maa ngi toxu ak yow ci ñaareelu bàkkaar bi. Bu fekkente ne ànd nga ak man di ko topp, danañu dem ba am 70 bàkkaar yoo xamante ne bii yépp minal kabaa'iri, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, donte nag bokkuñu dara ci, am na danañ gën a rëyante. Waaye bii ci topp itam, mbokk yi, tuutiwul. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Boobu moo di qatlu nafsi, moo di le meurtre, faat bakkan. Yàlla ngi wax ci Alquran ne: bismillahi rahmani rahim, wa man yaqtul muminan mutaammidan, képp koo xam ne da nga faat bakkanu jullit te fekk yaa ko tey, Yàlla nee na mën nañoo voter loi bu la cay setal fii ci àdduna, waaye du tax nga set ëllëg ci kanamu Yàlla. Yawma tubla sarairu, bis ba nga xam ne ci la Yàlla di feeñal secret yeeg mbóot yeeg yi nëbbu woon yépp. Yàlla nee na su bis ba ña faatoon bakkan te tey ko, sanction waroon na dal ci seen kaw te kenn defu ko, Yàlla nee na bis bii ci laa koy lijjanti. Ñu ne ko luy payam? Mu ne fa jazaauhu, payam, jahannama, moo di safaraw jahannam, xaalidan fiiha, ca lay sax. Wa gadiba Allahu alayhi, Yàlla daf koy mere, wa laanahu, Yàlla daf koy rëbb, wa aadda lahu adaban aziman, Yàlla nee na duma yu méttee métti laa ko xarool, moom laa ko préparel. Mbokk yi, kon nañu bàyyente xel. Sénégal, li ngay dégg ci rey bari na lool te teguwul ci dara, ay cause yu ñàkk fayda yu tuuti. Waaw, nga jël ci bakkanu nit ak doomu aadama, bakkanam ni mu réye. Yàlla di wax ci Alquran ne: man qatala nafsan bi gayri nafs aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala nnaasa jamia. Ku faat benn bakkan te bakkan booba deful lu tax ñu faat bakkanam, nekkul woon ci suuf si di yàq, dafa mel ne rey na nation bi yépp. Fa ka annama qatala nnaasa jamia. Wa man axyaaha fa ka annama axya nnaasa jamia. Ku dundal benn bakkan, nit ku xiif, nit ku rafle, nit ku feebar, nga taxawu ko ba bakkanam dellu si, Yàlla nee na dafa mel ne dundal nga nation bi yépp. Moo tax defkatu lu baax yi, jaadu nañu sant leen, gërëm leen, gën leen a encouragé ci lu baax li ñuy def. Yàlla na ko Yàlla saxal. Xale yu ndaw yi nekk ci mbedd mi, ku leen mën a jël, fexe ba wutal leen fu ñu dugg, ñu yar leen, jàngal leen ba ñu nekk ay citoyen yu baax ëllëg, yaa ngi dundal ay bakkan. Jirim boo xam ne bi ay waajuram dañoo génn àdduna, bàyyi ko muy ndaw, bàyyi luñ ko alal, amul kenn fu mu làqu, nga jël ko yóbbu ko sa kër, nekk parent, sa soxna nekk yaayam, nga yar ba mu baax, ba bu ëllëgee mu mën a tekki.
Mën a nekk citoyen bu baax. Loolu yëpp ci dugal dundal bakkan la bokk. Sénégal nag souvent dañuy gis ko feebar, ñu lay seetaan, di la seetaan, di la seetaan, di la seetaan. Nga yore ay ordonnance, war ko jënd, war a def ay bilan, war a def ay analyse, war a def ay rajo, ñu di la seetaan bañ ne diw jóge na fi. Buñ ne diw jóge na fi nag, ku nekk di jaay mën-mën, fas yéene koo dëj. Nag yi di dàqante, waaw, ceeb yi di dàqante, sañse yi di dàqante. Mbokk yi, xam ngeen ne Yàlla taxul. Waaw, li nga def ci nag yi nga jënd ay 300 000, 400 000, mën naa am boo ko joxoon ki dem mu faju ci, jënd ci ay garab, def ci ay bilan, def ci ay rajoom. Waaye dañ lay seetaan ba nga xëy ne këndëng. Sénégal moom xaw ma luñ mënul mais dëj nit mën nañ ko, mais seeti ko feebar taxawu ko, souvent ñu xaw ci sàggante. Loolu baaxul. Te loolu yëpp, mbokk yi, dafa bokk ci dundal. Gis nga mbokk yi, nit dana toll foo xam ne ci xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu yaramam, wala wàllu famille, digganteem ak soxnaam, wala jigéen digganteem ak jëkkëram, wala parent digganteem ak ay doomam, wala ay dëkkandoom, wala digganteem nit ak fa muy liggéey, nekk ci ay xat-xat yoo xam ne boo ko seetaanee mën naa dem ba ñàkk ci bakkanam. Nga jóg, sol sa dàll, dox, wax ba mbir mooma lijjanti ko, bakkan ya ca naroon a faatu. Ndax nit dana dund ba noppi fekk bakkanam nekkatu fi. Nit dana dund nii rek te fekk na bakkanam nekkatu fi. Nga taxaw di lijjanti, di dox, di yéwénal, di defar ba lépp sotti. Dafa mel ne dundal nga bakkan, te ku dundal bakkan, Yàlla nee na dundal nga àdduna bi yépp. Boo demee ci Suratul Furqaan bi Yàlla di lim wa ibaadu Rahman, jaam ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jël taf leen ci boppam. Mais xoolal taabir ilahi bi Yàlla wax, wa ibaadu Rahman. Yàlla waxul wa abidu Rahman, wa ibaadu Rahman. Nekk aabid, bokk minal ibaad, cër la. Ndax ba seytaane tëkkoo doomu aadama ne ko danaa la yàqal, danaa la bàyyi ko ci kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, danaa feronko laayu ci yoonu Yàlla wu jub bi ba yow doo jàll mukk. Yàlla ne ko baax na, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ñi nga xam ne maa leen taf ci sama bopp, tudde leen samay jaam dëgg-dëgg, amuloo benn pouvoir, benn yoon booy jaar ba àgg ci seen kaw ba mën leen a yàqal. Moo tax Sayyiduna Abdul Qadir al Jaylaani radiyallahu anhu, ci góoru Yàlla yu mag yi la bokk, ba muy jaamu Yàlla nekk ci néegam, jékki-jékki seytaane feeñu ko ci benn angle ci angalu néeg bi, ne ko: yaa Abdul Qadir, man la sa boroom, li la araamoon yépp daganal naa la ko bis nekki tey. Takaalif yi ma la tegoon yépp teggil naa la ko. Bu la neexee bàyyi julli, bu la neexee bàyyi woor, bu la neexee bàyyi joxe azaka, lépp teggil naa la ko, defal lu la neex. Kilifa gi jóg xool ko ne ko: uskut yaa aduwallah, noppil yow noonu Yàlla bi. Seytaane bu bon. Iblis ne ko: dama lay laaj noo def ba xam ma. Mu ne ko: Yàlla ma baaxee, bi ngay wax ci benn coin nga nekk di wax, loolu tax na ma xam ne doo Yàlla. Leer gi doon feeñ ci benn coin la nekk ci néeg bi, loolu xam na ma tax ne doo Yàlla. Bi ngay wax samay nopp kese moo ko doon dégg, loolu tax na ma xam ne doo Yàlla, da ngay fen. Mu ne ko: da nga am chance rek, Yàlla la baaxee rek, waaye yàqal naa ci ay kàngam yu demoon ba àgg fi nga àgg, di ay góoru Yàlla, ma dette leen. Góor gi ne ko: bu fekkonte ne bi Yàlla mooy wax, lumière bi du nekk ci angle bi, dafay envahir néeg bi yépp, lumière lay nekk. Allahu nuuru samawati wal ard. Bi ngay wax samay nopp doon dégg, te bu Yàlla doon wax samay nopp ak sama yaram wi yépp ñooy dégg Yàlla. Kon seytaane, mbokk yi, mën na yàqal doomu adama lool. Yàlla ne: inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam ñi nga xam ne ñoom laa taf ci sama bopp. Moo tax Cheikhul Xalifa daana wax ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Yàlla nañ Yàlla dugal ci diggante deel gi ak yaa ul mutakallim bi. Ci làmmiñu go rakkam ju baax ja laa ko dégge, Cheybatul Hamd Mawlana Cheikhul Hadji Abdul Aziz radiyallahu anhu. Moo tax bi Yàlla ne: wa ibadu Rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama.
Ba agsi ci walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar, Yàlla daf ci boole ñi nga xam ne bii du ñu jaamu keneen ku dul Yàlla. Wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allahu illa bilxaq, du ñu faat bakkan mukk lu dul bakkan boo xam ne dañ ko war a faat ci sharia. Kon bokk na ci kabaa'ir yi, mbokk yi, faat bakkan. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak nit fii ak ëllëg ci kanamu Yàlla, boole woon na ci an nafsa allati xarama Allahu illa bil xaq. Benn waay ñëw na ci alayhi salaatu wassalaam ne ko: ayu dambi a'zamu inda Allahi taala? Bàkkaar yi yépp ban moo ci gën a màgg ci Yàlla? Sang bi ne ko: an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak. Nga jël Yàlla bëgg ko def ndend, bëgg ko def moroom, wala nga ko koy wutal te moo la bind, te bam lay bind kenn fekkewu ko. Waa ji ne ko: summa ayun? Ban bàkkaar moo ci des, moo ci tegu? Mu ne ko: an taqtula waladaka xashyata an yut'ama aw an yat'ama maak. Yàlla baaxe la nga am doom, ak doom ni mu neexe, nga ne xale bi su màggee mën naa am du ma am lu ma ko solal, mën naa am du ma am lu ma ko jox mu lekk, mën naa am du ma am fu ma ko dëkkal, ba tax nga faat bakkanam. Wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq bokk na ci bakkaar yi gën a mag, mbokk yi. Yàlla nañ Yàlla musal ci faat bakkan. Yàlla buñ ko def ci tey, Yàlla buñ ko def ci ñàkk koo tey. Yàlla na Yàlla dox suñu digganteeg moom. Waa ji ne ko: summa ayun? Ban bàkkaar moo ci tegu? Mu ne ko: an tuzaniya xalilata jaarik. Nga am sa dëkkandoo, ngeen bokk benn koñ wala benn quartier, nga wuutu ko ci njabootam, dem di tëdd ak soxnaam. Sallallahu alayhi wa sallama nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a bon. Te mbokk yi, léegi am na ñoo xam ne bu ñu tëddul ak soxna nit itam, danañu yàq xelu soxnaam ba borom dootu ko jariñoo. Mbokk yi, jabaru jàmbur, jabaru jàmbur la tudd, bàyyil jabaru jàmbur. Sa fuddën su rafet seek, sa takkaay lu rafet lekk, sa teint bu rafet beeg, sa yére yu rafet yi, kenn du ko wax jabaru jàmbur. Soo bëggee fuddën su rafet wala cuuraay lu neex, demal nga takki jabar te nga bàyyi jabaru jàmbur yi. Loolu yépp ci jubadi la bokk. Loolu yépp ci maandute la, ci ñàkk maandu la bokk. Loolu yépp ci ak caay-caay la bokk. Alquran daf koy dénoncé, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf koy dénoncé. Mag ñu baax ñi dañu wormaaloon, dégg nga ko, vie conjugale, ba nga xam ne seen doom bu takkee soxna ba indi ko ci kër gi, bu ñu soxlaa seen doom dugg ci néeg bi, seen lalu doom sax duñ ci toog. Seen lalu doom laa wax de, doom joo xam ne ñoo ko jur ci farata ak sunna, mu takk soxna indi ko ci kër gi, seen néegu doom sax duñ ci dugg, wala bu ñu fa duggee itam lal ba duñ ci toog, ndax wormal rek vie conjugale. Mais am na ci waajur yu sàggan, am na ci waajur yoo xam ne seen jabari doom la ñu nopp, di sënk, di sëq caaxaan ak moom. Loolu, mbokk yi, xam ngeen ne ak mbàyyi ma dëgg la. Thumma radadnaahu asfala saafiliin ja Yàlla wax ci Alquran dafay dellu si. Am na benn waay boo xam ne dafa tukki, dem ci benn réew. Bi mu ñëwee, boroom kër gi dalal ko, boroom kër gu góor gi dalal ko, ñu toog di waxtaan yendu ba ci ngoon nag, mu ne ko: ayna rabbatul bayti? Ana soxna si? Waa ji ne ko: rabbatul bayti laa tusal. Lu ciy sa yoon, loo koy laaje, loo seq ak moom? Man may sa njaate gi, maa la dalal, dara manquéwul, looy laaje ana soxna si? Moo tax ñu ngi ñaan itam soxna yi, nañuy bàyyi xel, fa tabarakallahu, di xaw a làqu tuuti nag, di xaw a làqu tuuti baax na ci. Waaw, jigéen am na fu mu war a feeñe, waaye am na foo xam ne la tax Yàlla di ko nëbbu, du caagee nag daf koy privé ay xàqam, daf koy privé ay droit am, déedéet. Yàlla dafa xam ne rek am na góor ñu sàggan ci pénc mi, ñoo xam ne seen suba ba ngoon alal la ñuy yore pour yàq doomu aadama, alal la ñuy jënd nit ñi. Yaakaar na ne alal ak seen pouvoir ak seen sañ-sañ war na leen a may lu ne. Moo tax ñu bëgg jigéen am personnalité, jigéen am dignité ci kàddoom. Yàlla wax na ko njabootu sallallahu alayhi wa sallam, Ne ko: yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min an nisaa. Yemu leen ak jigéen ñi ci des de, ndax ki leen di denc, ngeen nekk ci biir këram, nekk ci wanagam, ngeen nekk sayyidaatu bayti nubuwa, mënu leen a yem ak jigéen ñi ci des. Waaye ci charte ini taqaytunna, bu ngeen xamee seen bopp, ngeen bàyyi Yàlla xel, fonk ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Lastunna ka ahadin min an nisaa in ittaqaytun. Yàlla ne fala taxda'na bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad. Bu leen nooyal seen wax, bu leen lewetal seen kaddu, ndax am na ñoo xam ne bu sa kaddu lewetee, sa wax nooy, wala nga xool leen bët yu rafet rek, ñu yaakaar ne, dégg nga, am na loo war a seq ak ñoom. Fa yatmaa alladi fi qalbihi marad, ci nga xam ne xol bi feebar da cee nekk, maradu nifaaqi wa shakki wal fisqi wal fujuri wa daarati, dafay dal di yaakaar ne ndaw si dafa am lu war a seq ak moom. Fa yatmaa alladi fi qalbihi marad. Waaye nag, wa qulna qawlan maarufan, su ngeen dee yëkkati kàddu itam, na kàddu yi rafet, bu leen jànni kenn, bu leen ñàkk teggin kenn, mais na ngeen xam ni ngeen di waxe. Loolu, mbokk yi, Yàlla mi ngi ciy jàngal jullit bi naka la war a dundeek njabootu sallallahu alayhi wa sallama, te ñoom ñépp sunu ay yaay lañu. Wa qarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Am na loo xam ne jigéen waru ko feeñal ci mbedd. Maa ngi ñaan xale yu jigéen yi, xeeti pantalon yi xew léegi, xaw ma déchiré la, xaw ma la, dañ ko bàyyi yaa xëy. Loolu baaxul. Jigéen, Yàlla daf ko fonk. Koo xam ne kii mooy nekk yaay, yow yaay jur góoru Yàlla. Yonent yépp jigéen a sukk jur leen. Awliyaa yi am nañu yaay, aqtaab yi am nañu yaay, boroom xam-xam yi, njiitu réew yi, directeur yi, koo gis ko baax ku ne, jigéen moo sukk jur ko. Jigéen nag su bëggee am doom ju baax ëllëg, daf koy waajal ci jëmmam, ci colinam, boppu neen yi, greffage yi xew, pantalon boo xam ne xaw ma déchiré la, yaram boo xam ne sa dënn lépp dafay feeñ ci biti, koo jàkkaar lool du la ñàkk mën a bañ xool te du mën a sëgg, nekk ci jaaxle. Ngeen di ay ndaw, war a fonder foyer ëllëg, war a am doom yu baax, ñu bokk ci góoru Yàlla yi, bokk ci ñu yore réew mi ak diine ji ëllëg. Mbokk yi, dañ koy waajal. Am na foo xam ne da nga fay tollu, jël sa doom fu nekk nga ne naa fa ñaanlu, dafa dëgër bopp, nangu wala jàng, dàq nañ ko école, dàq nañ ko ci liggéeyukaay ba, fekk na da nga koo waajalul. Yow mii yaayam, nekk ndab li nga xam ne yaa ko doon nampal, yaa waroon a baax, yaa waroon a yiw, te ba nga ca tolloo defuloo ko woon. Loolu itam parents yi am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy rëy. Kon yéen suñuy doom, yéen suñuy jarbaat, ñu ngi leen di ñaan, wallahi xañuñu leen dara, soxorewuñu leen, xañuñu leen itam ngeen dund dund gu teey, mais dañoo bëgg rek ngeen xam seen bopp, bañ a foye seen bopp, moytandiku xale yu góor yi. Waaw, xale yu góor yi da ngeen leen di moytandiku. Góor am na fu muy toll ak xale bu jigéen, góor ga nee na ku ci nekk da ngay xeeñ sa moroom xetu muuraaki. Moo tax sang bi ne na ngeen soriyantoo noyyi góor ñi ak jigéen ñi. Lu am solo la. L'islam dafa fiir, dafa bëgg góor ñi nekk ay góor yem fañ war a yem, jigéen ñi nekk ay jigéen yem fañ war a yem. Ñoom ñaar nag kenn mënu cee dem bàyyi sa moroom, ñoo bokk penc bi. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Inna al muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaat. Fu Yàlla indee jamu mudakkar salim, indi na jamu muannas salim. Ba ca feeba nag fay ga, ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Kon bokk góor munta dem bàyyi jigéen, jigéen munta dem bàyyi góor, mais nañu ànd ànd bu rafet. Bu ñu ko defoon rek, mbokk yi, agression sexuelle yi di am ci mbedd mi, di am ci soxna yi, ñu leen di violer, di leen agresser physiquement et moralement et sexuellement, bu loolu amoon, mbokk yi, dana wàññeeku. Mais il faut que ñu yar nit ñi, yar xale yu góor yi, yar xale yu njaboot ci ni ko lislaam bëgge. Bu loolu amee, mbokk yi, incha Allahu, li ñu bëggoon lépp Yàlla danañu ko defal. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti bàkkaar yooyu mooy bàkkaar yi gën a mag. Moo di nga jël Yàlla defal ko ndend te fekk moo la bind. Bi ci tegu moo di nga am doom rey ko ngir ragal ne doo ko am mu jox mu lekk. Bi ci tegu mooy nga dem di mooy Yàlla ak sa soxna dëkkandoo. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Loolu moo doon njëlbeenu waxtaan wi aju ci rey bakkan ak faat bakkan. Incha Allahu tabaraka wa taala, ci émission yii di ñëw, Danañ ci gën a yaatu, gën ko développé bu baax a baax a baax, gën a ñaax nit ñi ñu téye seeni mer, gën a defaraat seeni jikko, bàyyi paaka yi, bàyyi ciseaux yi, bàyyi balu fital yi, ba ci ñi nga xam ne dañuy dawal ci tëli bi, ñu jéem a respecté code de la route. Dégg nga, fu ñu la wax ne bul fa jaar, bul fa jaar. Fu ñu la wax ne bul fa doubler, bul fa doubler. Yooyu yëpp bokk na ci lii may nit mu am mucc. Waaye jël car def ci 30 nit di doubler foo xam ne waruloo faa doubler, wala daw 80 di daw 120, sa pënu toj. Suñ waxee nga ne ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla la, waaye itam sa loxo ma nga ci biir. Nit ki dafay moytandiku, Yàlla jàppale la. Xam naa ñu yem foofu ba ci émission bii di ñëw. Yàlla nañ Yàlla boole nangul lépp lu ci rafet, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ci ñaaw, Yàlla nañ ko Yàlla boole jéggal, yërëm suñu way dawe ñëpp, ñëpp, ñëpp. Yàlla def naataange ci réew mi, Yàlla teggi jafe-jafe yi. Ndaw yi, Yàlla na leen Yàlla may lu ñu jàpp, Yàlla na leen Yàlla may liggéey yu baax a baax a baax ba ngeen mën a jàppale seeni wayjur. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.